L'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Jël alalu réew mi def ci lu leen neex ba pare, tey ñun askan wi ñooy fay. Donc du yoon ñuy yokk courant bi. Waaw, courant bi dafa cher, ñoo lank ñoo bañ. Courant bi dafa cher, courant bi dafa cher, ñoo lank ñoo bañ. Waaw, bu leen ko nangu. Courant bi dafa cher, ñoo lank ñoo bañ, bu leen ko nangu.
Ay junni junni sénégalais dañoo xëy, wala sénégalais yëpp dañoo xëy, ku ci nekk sa facture doublé wu wala sax mu quadruplé wu, maanaam mu yokk ñaari yoon mbala mu yokk ñeenti yoon. Ah, ñu nekk ay ndaw ci réew mi, nekk ay citoyen ba pare bëgg a nekk ay patriotes, ñu ne lii duñu taxaw seetaan ko, dinañ taxaw xeex ko ba keroog gouvernement du Sénégal xam ne li mu def du dëgg du yoon te tegu ko ci lenn. Ca kaw noonu, xeex bi mu ngi tàmbalee ci bu mu amee suñu benn naataango buy Guy Marius Sagna jóg taxaw di ko dénoncer ak yeneen sénégalais, ñu jàpp leen, tëj leen, tëj boo xamante ni du dëgg du yoon. Ba tey fi ñuy wax ak yéen, kooku di sénégalais, benn ki sénégalais yi li muy xeex nekk pour 15 millions ou 16 millions de sénégalais, mu nga ca kaso ba. Mu nekk lu ñuy ñaaw, lu nekk lu ñuy naqarlu. Ñu ne ginnaaw loolu mu xeex moo tax ñu tëj ko, képp kuy sénégalais war nga ko fekk ca kaso ba, warul a gën a gore. Boobu ba léegi mu am benn collectif bu judd bu tudd Noo Lank, mu dajale mbootaay yu bëree bari yu ci nekk, mbootaay yi ngeen di dégg yëpp ci Sénégal te ñuy xeex li nga xamante ni mooy àq ak yelleef doomu aadama, ñoo ko seq. Ni ko noonu ñuy woyal ay plan d'action. Ba samedi bii passé ñu amaloon benn plan d'action bu tudd distribution de flyers, maanaam séddale xob yi pour yëgal sénégalais bi ni ginnaaw ba état bi daf ñu tànkamlu, wuyuwul ci li ñuy wax, nañu téye suñu loxo bañ a fay courant bi ba keroog ñu wax ñu lu tax ñu yokk ko. Bi ñu gisee loolu, ñu jàppoon tamit suñu ay naataango, 15 personnes, ñu tëj téye leen samedi ba lundi lañ leen di doog a libéré. Biñ génnee, ñu def benn conférence de presse ne bu fekkente ni wër di séddale ay xob yoo xamante ni dañ ciy yëgle li nga xamante ni mooy sàcc gi état sàcc bëgg ko fayeeku ci ndoddu baadoola bi, duñ ko bàyyi mu jàll. Kon dinañ def li ñuy wooyee beneen plan d'action bu tudd flyers fépp, maanaam xob yi dina dugg ba dugg biir palais. Su fekkente ni xob yi la ñuy bañ a gis, dinañ ko dugal fépp. Ci kaw loolu, tey bi ñu ñëwaatee di ko def, police bi teg ñu loxo. Biñ ñu tegee loxo, yóbbu ñu ba ca digg ba, xam ni liñ leen bëgg a defloo honoré wul police Sénégal. Commissaire bi am hauteur, am grandeur, am matu taxaw ne moom du nangu état di saltel deru police, parce que police dañ ko xam ci mu aar sénégalais bi, amul bu faree fee ak bu faree fële, mais donte sénégalais nga, police daf la war a aar. Commissaire bi ñu koy jaajëfal, di wax encore ni tey jii, di wax tey jii ni Ñoo Lànk gañe na xeexam bu njëkk, mooy maanaam lu ñuy wooyee sunu police, ñëpp bokk ko, police bi comprendre na te adhéré na ci combat bi. Lii nag plan d'action la ci yeneen plan buy préparer benn marche boo xamante ni dañu bëgg sénégalais yëpp génn wax que ni courant bi cher na, li ñu état di def doy na. Pare nañu nag pour jàmmarloo ba keroog ñu ñuy wuyu di ci indi réponse. Tey li ñu distribué ci flyers matoon na ay junni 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 flyers. Sénégalais yi daw nañu jël ko, ñenn ñaa ngi koy photocopier pour mu saaw tas ki dëkk bi. Sunu objectif mooy képp kuy sénégalais na nga yor benn flyers. Waaw, parce que yëgle la, këyitu yëgle la. Boo xoolee li ñu ci bind mooy peut-être du ñëpp ñoo mën a ñëw ci manifestation yi. Xol yi ak xel yi ak nopp yi ñu ngi ñëw ci manifestation yi, mais tey xam naa ni Sénégalais yëpp buñ sañoon dinañu ñëw ci suñu manifestation yi di ñu wuyu. Waaye ginnaaw ba ñëpp mënuñ ñëw, ñu ne dinañ leen fekk ji fa ñu nekk, gën leen a sensibiliser, ñu xam lan moo xew. Li xew, man ci ni ma koy tënkee, mooy ci élection yii ñu jógee, kii ñuy wax tey président de la République dafa jëloon xaalis bu Sénégal am jëndee ko deuxième mandat wam. Ñëpp xam nañ ni deuxième mandat bi daf ko jënd. Biñ génnee ci élection yi, xaalis amatul ci dëkk bi. Mu ne waaw, baadoola bi nga xamante ni moom luñ ko teg mu nangu, sénégalais bi nga xamante ni luñ ko teg mu nangu, dinaa leen fayloo waat salaire u ministre yi, dinaa leen fayloo waat charge gouvernement bi, dinaa leen fayloo waat jàngi doomu ministre yi.
Dinaa leen fayloo waat, maanaam luxe ministre yi, ñun ñuy gën a nekk baadoo la. Loolu nag lañ dootul nangu fii ci Sénégal.
Ay citoyen lañ, li ngeen def mooy yoon, bu leen ko ragal. Moyen bii ngeen am, parce que dañ leen di jaay doole. Jaay doole moo dul yoon. Ku ñuy jaay doole nag da ngay bari pexe. Voilà, ñoo lànk nag, ñoo bañ.
L'information à sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.